Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen nuyoo fii ci groupe wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Di leen fàttali rek jubluwaay bi taxoon ñu amal groupe bii nga xam ne fa tabaarakallahu ahsanul xaaliqin jur na te mi ngi jur ay nataij yu ama am solo ci wàllu waajal li nga xam ni mooy alxarakatu alwahabiya, hadihi alxaraka allati tajtahidu jahidatan fi sabili saawadati almuslimina. Tas'a alxarakatu alwahabiyatu ila saawadati almuslimina, ay ila ixraajihim min alislami ila cheyin yusamma indahum bis assaudiya aw bil wahabiyati. Yal nañ ci Yàlla musal te doolu cee musal. Te bu ngeen gisee lim leen jaral rek da ngeen ko daal di xam. Te it bu ngeen xoolee ni ñuy woyefale diine, ni ñu ko ñàkk a faalee, nga xamante ni bii boo xoolee boo dégloo goo ki leen teewal ci Sénégal li mu waxagun ci koor, nga xam ni tegul koor fenn. Boo xoolee li mu wax ci julli, rawatina bu dee tiim, nga xam ni tegul julli fenn. Léegi nag noonu la ñuy toppe diine ji, di ko yëx-yëxal buum par buum, dagg ko buum par buum ba mu jeex tàkk. Su boobaa nag li fi des ci nit doon ñu ñuy gurgur, daal di leen di jiital, def leen ay jaam wala lu ko niru, yóbbu leen Saudiya, wala Saudiya fekk leen fañ nekk, njariñ ña fa am ñu bokk kook ñoom mbaa ñu nangu ko yóbbu. Loolu rek mooy hadaf bi nga xam ni moom la wahabi yu ni taxaw. Nga xam nga ni mos kuy naan day xeexal islaam ak day taxawu sunna si yonent bi te waxul dara ci woor. Bi maanaam moom boo yëgul woon ni weer wi feeñ na ba digg bëccëg it, man fekk sax ndékk nga ba noppi, mën ngaa daal di continuer bis boobu te doo ko fay. Bu tiim su la neexoon, boo tiimoon sàllaaw ca fajar, bu tojul ba gee mën nga ko cee julli, mën nga cee julli julli yëpp. Aywa, waxi caaxaan yoo xamante ni bii, waxi cànkute yoo xamante ni bii, waxi réer, waxi yàq yu baree bari yoo xam ni. Te na nga déglu yeneen lu ñuy wax ci diine ji ba teg ko ci dëgg, leneen lu ñu la wax ci diine ji, ndaxte fa njëkk a jàdd rek mooy fekk jullit Yàlla taala ñun leen ñoom ñëpp ay yéefar ngeen. Te loolu noonu la ko fi wahabiya indee, ñoom it ñu jëlee ko noonu. Léegi niñ leen bokk moytu rek, te ñoom dëggu dafa bokkul ci seeni mbir. Man ba léegi damaa continué waatoon di xoolaat ba tey ci wàllu tiim, ndax man du ma gaaw a bàyyi masala yi, ndax man ci laa dëkk, moom mooy sama dund, moo may feebar, moo may wéral, ci laa dëkk. Bu ma déggee mel masala bala ma ko bàyyi danaa ca dema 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 dem ba sori ca lool, wala ma dem ba sama kemt laay kàttan. Fi ne ni maa ngi tiim lu ëpp 30 téere yoo xam ni ñu ko bind bokkuñu, madahib yañ ko binde bokkut, jamono yañ ko bind tamit bokkut. 33 téere. Bu ci ne mën naa laa tudd turu téere bi, wax la numéro page ba, te loolu mooy marja. Nga xam ni boo fa demee, bu fekkente ni fekk nga fa lañ la wax, ka la waxoon moom noppal la. Donte lee am na wahabi bu ma doon bu doon tontu la ma waxoon ci loo, nee na man la ma fa indi duy marja, te 16 téere la man xaw ma lu tax ma koy waaj naan 15, xanaa da koy azakaal. Mu nee na waaye loolu du ay maraja. Loolu nag seeni waxin la ñoom, maanaam loolu tuuti na sax, ndaxte fekkub jullit nga ni ko bi yéefar nga, musrik nga, bokkaalekat nga, moo gën a garaaw mu indi téere ni Fathul Baari, ni Ibnu Battal, ni alfiqhu ala almadahib al arbaa, ni alfiqhu al islami wa adillatuhu, tudd turu téere bi, tudd turu ko bind, tudd page ba, tudd wax ja, nga ni loolu du ay maraaji ay dara. Loolu bu fekkente ni nit wax na ko, bu doon koo xam ne ay waxam lu ñuy seetlu dañ naan wax na lu garaaw, waaye bu fekkee kuy teen di wax rek ko yataxabatu xabta aswa in, kooku da ngay bàyyi noonu rek. Léegi nag 30 téere yi ak ñett la ma gisoon ci 16, 16 ñu ngi ci biir, waaye la ma ca gisoon dama caa yokkaat yeneen téere xool ba xam, waaye nafsu shay mooy loo daal la ma waxoon ci tiim Dara du ca dëgg, dara wéru ci. Boo dee jàng doo ko fi fekk. Loolu ma waa ji di woo nag bëgg ma def ko mooy dañ may taxanloo ji masalan bu ma demee dagg ab bant, dagg car ci garab, ma ni naa ko felet ndax ma mën a am say wu dijj wu jekk wu rëy. Ma ñëw mu ni ma lu tax nga felet ko, da nga ci waroon a bàyyi car ya. Ma ci bàyyee car ya, bu ma indee benn car laay àttan, waaye faaw ma felet ko. Léegi felet it ji lay bëgg ma indaale ko. Waaw, kan mooy baxs? Baxs lu muy tekki mooy doo romb dara, doo romb rek ramassé ko. Moom baxsiwul noonu, te sax moom munta baxsu, ndaxte kuy digle loolu moom mooy ni mënoo baxsu, wala boog daa defee ni xanaa man dañoo takk samay bët. Waaye man li ma bëgg a wax mooy gaa yi dëgg-dëgg léeg-léeg dañ leen di réeral, ñoom wahabi yu ñëpp dañ leen di réeral, te ki leen di réeral léeg-léeg Ibnu Taymiya la, te ñoo ko tey. Qad dalla man kaanat al umyaanu tahdihi, ku nangu silmaxa wommat la, bu ngeen àndee réer. Ah, loolu kay war laa bett. Xam nga léegi boo demee ci benn téere bu ñu tudd al fiqhul muyassar, wahabi yu ni kat ñoo ko doon miigal, ñoo ko doon defar. Man de muyassar ji xawma luñ ci jublu, man de xawma ku leen ko tey siirloo, waaye daal muyassar lañ ko tudde. Boo ca demee ne naan Ibnu Taymiya nee na moog Cheikh Abdourahman As-Saadi, xawma tur yooyu, ak Cheikh Abdourahman Abdul Aziz bun Baz, Cheikh Abdul Aziz bun Baz ak Ibnu Usaymin, ay Baz ak Usaymin nee nañ jenn tiim mën naa julli farata yu bare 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 bare, aajibul farata ju nekk ak tiim boppam ci julli. Loolu mi ngi ci alfiqhul muyassar bi ñu defar ñoom wahabi yu ni. Xawma kañ la taysiir gi daal, man daal xawma lu tax bi daala de lu téere tudde ko alfiqhul muyassar bi daala, te taysiir gi jubluwoo ci jàngal nit ñi ñu xam, waaye li nga jublu mooy fel diine ji, felet ko ba mu sew, memmi ko ba bu doon skoog nga memmi ko ba mel ne kudd. Ah, baax na daal. Léegi Ibnu Taymiya bu fekkee ñoom ñoo ko waxal loolu foofa, te boo demee ci majmuu fatawaam yi, boo demee ci aka bari fatawa nag, man moo tax xam naa ñëpp a fattu rek. Boo demee ci juzu numéro 20, tome numéro 20, page numéro 370, da nga fa fekk Ibnu Taymiya mu ni ah, madhab imam Malik daal la ca nekk mooy jullit bi su fekkee day tiim farata ju nekk, jullit farata bu ne da koy tiimal. Ibnu Taymiya teg ci ni wa hada a'dalul aqwali wa huwa yushbihu al athar al ma'thurata an sahabati. Ibnu Taymiya moo wax lii. Waaw, nan la Ibnu Taymiya ma ne wax ni lii moo gën a maandu, moo gën a diggu dóom, moo gën a jub ci wax yi? A'dalul aqwali mooy moo ci gën a wér. Ba pare nag mu ba ko fa tànn leneen. Ndax Ibnu Taymiya moo wax ñaari wax yi, te kon moom lan la ñu jàpp ci moom? Nan la ne lii moo gën a wér ba pare bàyyi naa ko fa dem defi lu la yées? Bu fekkee waxul ñaar yëpp dañ ko ko waxal, wala moom la yées la jàppoon waaye lii dañ ko ko fenal ci seen fataawa yi, man yaakaar naa ni wahabi yu ni fi ñuy réere lii ci la bokk, te aka bari ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya bind na benn téere tudde ko tafdilul madhabil imaami Malik, te téere bi ñu bari am nañ ko. Ibnu Taymiya ko bind, nee na madhab Malik moo gën ci madahib yi, moom la gënale. Waaw, ba pare nag lu ko ca tey nekkoon ñëw fii tamit ni tiimal farata ju ne, jullik farata gu ne nga tiimal ko, mooy wax ji gën a wér ci wax yi. Ba noppi nag moom dem ba ko fa ñu ni nee na moom farata ju ne mën nañ ko farata, boo tiimalee jenn mën nga caa julli yeneen ya ca des. Lii mag mooy tadlil dëgg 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 dëgg. Ndax Ibnu Taymiya ko wax am des ko koo sosal, puisque wahabi yu ni nag da ngay nangu ne ay soskat lañ. Ibnu Taymiya indi wax ci téeréem ni xadis la boo xam ne Buxaari yow moo ko soloon te araam furaas daal di xëddeen, Buxaari yëgu ko, tinu ko, waxu ko, defu ko muy dara, capable la pour def loolu. Ay taalibeem ak ñi nga xam ne dañoo bëgg dooni kilifa ci diine ji te jànguñu tamit, loolu lu bari lu ñuy def la lool. Fekk koo xam ne du dara, xamut dara, jëkkuwut dara ci li muy wax, Ñu def ko aalim par force, daal di ñu koy saañ ñun sénégalais yi. Bu ko defee ñu gàtt xel ñi ci ñun, te aka ñoo bari ñu gàtt xel, wahabi yu ni defe ni suñu ñàkk a fonk ay Bun Baaz moo tee ñu gëm li muy wax. Ah, Bun Baaz dañ wax dëgg, man dama koo xamut, te li ma dégg ci moom doyuma. Bun Baaz dama koo xamut, te Yàlla forcéwul ma xam ko, dogalut moom Yàlla dogalut ma xam ko. Li ma dégg ko su néew ci moom loola doyuma, puisque ay njaddri ki njubadi rek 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 lay dégg ci moom. Bu dee Usaymin moom, Usaymin xam naa ni sénégalais yi dañoo gaaw a fàtte, waaye lajnatu difaa lil xuquqi shar'iyya ci Saudiya am nay at yu xaw a yàgg tuuti. Ulama ñen ñi ay ulama lañ ca dëkk ba, am ñu ko ca formé woon, wut benn lëj na boo xam ne nañ daal réew mi atteb l'islam dafay xaw a néew doole, dañ koy wax ni rek waaye duñ ko doxal, dañuy nag wut benn lëj na boo xam ni atteb l'islam yi da ciy taxaw. Na ngeen laaj ba xam Usaymin bokku ca woonam, bokkoon na ca moom ñeneen. Bañ ca bokkee rajo Londres wax nañ ko ay yoon sax, rajo bi wax na ko ay yoon. Ñu dem ba jëmmi jamono mamlaka ba mu bëggee ba ko mbir ya soofee ba soof ko, la Alquran wax falamma asafuuna, bañ ne ba mbir ma soof leen ba bangam loo leen, dañoo arrêté seeni salaire, teguñu ci leneen, dagg seeni salaire rek. Ba ñu xoolee ba gis ni bu ñu ñoom ulama yooyee ni woon dañuy amal lajnatu difaa lil xuquqi shar'iyya, ba mu leen leeree ni nguur gi lim nar mooy ku ko fi wax dañuy dagg sa salaire, te buñ daggee sa salaire ñoom duñ ci kaf, mu wóor leen ni génn ci liñ waxoon mbaa dem sàmmi giléem a fi sës, te sàmmi giléem moom fësatuñ ko yéene ndax te mos nañ noos gi ba noppi. Dañoo daal di def déclaration, dañoo caa génn ni bàyyi nañ lëj na bi, léegi défendre tuñ al xuquq shar'iyya. Waaye nguur gu màkk ga tamit def cag mat, te mooy nañ ko wax ca rajo ba ñëpp yi dégg, duñ nangu rek nga ni bàyyi naa, waaye nañ koy wax ci rajo bi. Ah, ñu mujj def wax ko ca rajo ba ñëpp yi dégg. Waaw, ñoom lañ doon défendre ndax du dul woon xuquq shar'iyya, dañoo juumoon am lu ñuy défendre, ndax dañoo juumoon fekk lu dul xuququ shar'iyya ñu tudde ko di ko défendre, far nat dal leen ci ñu dellu ginnaaw. Am dëgg dëgg xuququ shar'iyya lañ doon, al xuququ shar'iyya lañ doon défendre, waaye dañoo ñorul, dañoo amul azima, tax bañ arrêté seeni salaire, alali àdduna gënal leen diine l'islam. Ban moo ci am? Léegi ku mel nii da ngeen koy laaj rek, da ngeen koy laaj. Biñ ko laajee ni ko allahumma inna na'udhu bika min an nushrika bika shay'an na'lamuhu wa nastaghfiruka lima la na'lam, lu muy firi? Laaj leen ko lu mu wax moom Usaymin moom yi ngeen di kopp koppal, laaj leen ko biñ ko laajee, te loolu du luñ koy sosal wala luñ koy waxal, danañ ko fekk yowmal qiyaamati, te bëgguñoo taxaw ak moom sax nag. Usaymin bëgguma gisanteeg moom yowmal qiyaamati ñu taxaw di wax leen, moo tax tay naa ko waxal lu may toppee ëllëg. Xeeb naa taxaw ci kanamam, xeeb maanaam xeeb naa mu taxaw ci sama kanam ñu naan ma Usaymin lii wala laa. Comme ni nga xamante ne bi al insaanu laa yufakkiru fi muaqabati tayri al wadia, am picc mu tuuti li ma taayee nekk di ko jéem a mbugal, xërëb li naa ko noonu laa xërëblee gàddul Usaymin benn xeetu àq ak lu mu tuuti tuuti, tàyyi naa ko, xalaatuma ko, xajul sama kaw. Bu ma doon mayee samay tuyaaba sax day keneen laa koy may ku dul Usaymin. Moo tax lii ma lay wax seet leen ko rek, te ngeen laaj ko tamit man sanna fil islaami sunnatan xasanatan, lu tax mu dagg ko ci digg bi? Wa man sanna fil islaami sunnatan sayyi'atan, lu tax musu koo boole ci waxam wala ay firéem? Lu tax? Laaj leen ko lu tax li Seydina Abdullahi Ibnu Umar Ibnu al-Xattaab waxoon, wax ko ay xaritam ak ki jege ñaaleem ni leen bu ma faatoo ba ngeen rob ma, na ngeen fa toog ab diir boo xam ne dinaa leen mën a wéttalikoo ba xam lan lay tontu ndaw yi bàyyi ko ci sama borom di ma laaj ci, te mooy malaaka yi. Na ngeen fa toog ab diir boo xam ne mënees na faa def nangam ak nangam sax mën na talal leen ko. Na ngeen laaj Ibnu Usaymin lan la ci teg, laaj leen ko wala ngeen xool téere yi bañ a kii rek. Maanaam seen pas-pas yi yéen wahabi yi ndee leen ko seet ba xam, léeg-léeg mu fecc ko te du ngeen ko yëg de. Léeg-léeg ngeen fas dara fekk naar yi fecc nañ loola ba sànni, yéen ngeen fas ko, wala ngeen fecc dara sànni ko fekk ñoom ñoo nga ñu fas bu dëgër. Da ngeen di seetaat loolu rek.
Su ko defee daal lii Ibnu Taymiya, lii xew ci Ibnu Taymiya, ndax moo ko defam dañ ko defal, te mooy wax fii lii moo wér, dem fenn waaye nag an ànd naa ca la wérul, ci loo xamante ni bii lu ko koy forcer kenn xamu ko. Wax dëgg Yàlla mën naa sànk gone, te gone nag bu leen defee ni mooy ka yaayam di boot, ñu seen yaay di boot ñooñu naam gone lañ, waaye du ñoom dong ñooy gone. Gone mooy koo xamante ni bii buñ ko saagala woon baayam mu saaga ko, buñ ko dóorloo woon yaayam mu dóorlu ko, buñ ko naan loo woon sàngara mu naan ko, te fekk nag xam na sax ni baaxul, waaye ka ko sant la jàpp ni kii lu mu santaane loolaay santaane la. Moo tax ñi nga xam ni ñoom la wahabi yu ni ngemb fii ci suñ kaw, ñuy dog jóg di dal ci suñu kaw ak di wax lu jaaduwul, ay gone rek la ñu xamul dara. Damay ragal nag fañ koy xamee, fa ñuy demee fa xamee dara, dana fekk xam ak réccu ak del ginnaaw weesu. Ko defee mbokk yi, maa ngi woo sama bopp di leen woo ci nañ leen góorgóorlu ci njàng ak di xool ay dalil ak di ko seet. Nañ leen bàyyi doyloo rek di ko wax, rawatina bu dee wahabi yu ñi, ndax ñoom maandu wuñ te ñeme nañu Yàlla. Mën nañoo làkk ay arab nga daal di defee ni lu ñu wax noonu la, wala ñun la téere sàngam, te fekk na boo ci demee doo ko ca fekk. Ndaxte te ñoom léeg-léeg ñu bëgg aw yoon te nag ñoom duñ ca aw. Waajoo ji ma doon waajoo ji demoon di ma tontu ci li ma wax ci loo li muy sàkku ci man mooy masala mu nekk bu ma ko indee ni leen lii li ci ñii wax, lee la ca ñee wax ci wàllu tiim, ndax mënees na koo def lu jiitu waxtu wi dugg, ak ndax boo ci jullee farata mën nga caa julli jeneen farata. Nee na man li ma waroon a def mooy su ma nee ñii nee nañ lii moo jaadu tamit, ñee wax leneen naa indi ñooña, loola lay sàkku ci man. Te man def naa baxsu bu gudd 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 gudd, def ay audio yu baree baree bari, te loolu lam ca wax yaakaar naa ni bu matee mutul 2 minute sax, mutul 2 minute, nga xam ne bu dee gàttaay rek la ñuy wax, moom moo ma gën a gàttale, waaye kenn yeddu ko ndax lan mooy loo. Te it bu fekkente ni nit ki day indi ay wax bi duuni dalil, te loo indiwul benn dalil ba pare ñu gëm ko, maanaam daf ñoo naxe xam-xam, dafa feeñoo xam-xam noo xam ne jàpp nañ lu mu wax noonu la, te fekk nag eggul ca xam-xam booba. Soo dégloo ni muy waxee rek nga déglu ba xam daa dafa denc, dafa wax lu mu mën a layal te indiwul lay wa nga xam ni moom wax ji leer na ko, ak dafa wax loo xamante ni bii xamu ca dara, da koo bett. Boo dégloo dana la wóor ni dafa tontu ci yàkkamti, waaye tontuwul ci kaw xam-xam boo xam ne dañoo indil wax ji rek bi duuni muy tëdd liil di indi ay dalil ak dara, istidlaal bopp du lu muy istidlaal loo dara. Yooyu lu ci xàmmee la, lu nit ñi xam la. Bu nit waxee te la mu wax xam na fu maanaam a tegu, xam na lay na mu koy waxee, ak bu nit waxee lu muy làmbatu na mu koy waxee, nit ñi xàmmee nañu ko bu baax. Xanaa gisoo taalibeem bu mag bi ñuy wax Omar Sall, bañ ko laajee nit koo xam ne day def buy wax rek danaan billaay billaay billaay, mu ne billaay billaay billaay, loolu yaminul al yaminul xamus la. Mu ne waaye nag bañ koo tàmm moo gën, su fekkee dañ koo tàmm it boroom xam-xam ne dañ koo sib, al yaminul xamus dañ koo sib. Xam nga lu tax mu wax wax ju rëy jooju, lu tax mu fen fen wu rëy woowu, mooy bëgg na luñ ko laaj mu tontu ko ci saasi, te nag jàngul woon ba jàng jotee, te lim jàng gannaaw gi teeyul ci bopp bi, ndaxte njàng ak mooy Yàlla buñ dajee xam-xam du fa am. Nurullahi laa yu'ta li aasi, te isyaan weesuwul waxal Yàlla loo xamul, fekk loo xam ne yonent bi moo ko tudde sallallahu alayhi wa sallam al yaminul xamuus, ñu wax sax xamuus la muy tekki te mooy dem safara, yow nga ni garaawul dañ koo sib rek. Loolu lan moo ko gën a nekk mooy Yàlla ci loo xam ne kenn forcé wula ko. Ana xawma ko, ana bàyyi leen ma dem seeti ko. Non, duñ ko wax ñoom, duñ ko seeti, parce que kon ni ñu koy waxal dañuy yëg ni ñii dañoo dese, te loolu la ñuy bañ. Ñoom dañoo bëgg nekk kaamil, te al kamaalu kulluhu nag lillahi wahdahu. Wassalaamu aleykum.